Parce que man Astou Dione dama ne ko sa yar ak sa dal moo tax ma ànd ak yow, moo tax nga neex ma. Kenn mësulaa gis si politique. Politico da nga yor sa métier, yaa ngi door dugg ci sëy, bul jéem a indi sa bopp coow, bul indi, bul dugg ci oto yu yàqu yi. Loolu am naa droit wax ko, non? Parce que nag man nit laa te ci Sénégal dama cee bokk. Bu ñu ko doon séddale tey, ñeenti part ba juróomi part dinaa ko am. Mais tey dama gis waa Pastef, est Pastef sax laay wax, xam nga ñoom fi ñu nekk ñoom seen xol dafa jeex, mais dañoo gi jël loolu ku nekk di ci wax. Fouta Tampi moo ne Astou Dione amul ndaw, Cheikh Yérim Seck moo ko wax. Cheikh Yérim Seck da ko fay xaalis pour mu taxaw mu waxal ko. Xeetu Cheikh Yérim Seck yëpp bu ñu leen tegoon mënuñu maa jënd. Man jënd, xam nga fu ma doon gën a neexee ci waa Pastef ñoom. Fii ñuy toog fii la Ousmane Sonko toogoon ànd ak Birame Souleye Diop. Su ma neexoon boobu mu fi ñëwee ba mun naa nekkul Fouta Tampi, Sénégal Tampi la, ñu tàllal ma loxo ba bi nga xamante ne bu ñuy def sax xam nga M24 fee ne ci lii bi nu def terrain Grand Yoff bi ñu woowoon ma, ma dem fa. Bu ma neexoon boobu laay ànd ak Pastef, mais ànduma ak ñoom. Ku ma xam 2009 ba tey maa ngi ci APR, Alliance pour la République, mosuma transhumé. Bu ma ko naree sax defaguma ko. Kon man moom mënuñu maa gàkkal. Biñ ma dalee wax dañ may fay, dañ may fay ba tey. Waxoon nañ ma fi nguur gi daf maa jox 100 millions, jox ma kër, jox ma oto. Xool leen samay photo yi nu ñu mel, yéen a fi ne ñëw ngeen gis ngeen. Xool leen sama dëkkuwaay. Ku ñu fay 100 millions mbaa ñu jox la kër, doo toog di am problème location bañ ne ma damay taxaw di yalwaan. D'accord naa taxaw tàllal sama loxo ne masata lu waaye am dimbaleen Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Waaye doo mës a dégg bi ma dalee politique ba tey, doo mës a dégg fu ma nit di joxoñee baaraamu tuuma ne fekk nañ ko fañ ko war a fekk, wala def na lii, wala xaaroon nañ ko si moom, wala xalaatoo naa mën naa def lii. Maa ngi sama ngor ak sama dignité. Benn rek lañ yor lu ñuy wax mooy sa doom ji, sa doom ji. Man d'accord naa nag leen, xam nga man dara mënatuma saf. Gis naa lépp, man bañ naa ko, man maa ñàkk yom, mais damay araftu ñëpp. Am na parfois dañ naan sénégalais bu xamee sa faiblesse da ciy jaar pour dal la. Man yooyu yëngalu ma, damay arrêté ñëpp. Ñi may arrêté mooy maay politique, man maa opté politique, maay femme publique. Lu waay neex teg ko sama der, lu waay neex wax ma, ma encaissé. Sama diggante ak sama doom, sama diggante ak sama doom la. Mayetuma mindaafon, je dis bien mindaafon ci kaw suuf bu Yàlla sàkk mu muy xas di jaar sama doom di ko xas. Mayetuma ko kenn, kenn, kenn ci kaw suuf mayetuma ko ku mu mënti doon. Ndax na sama doom melu fi nu fi doom melut. Xëy na li mu doon fa doomu Fatimata Ndiaye Fouta Tampi moo dérangé ñu bari, moo tax nit ñi comme te jéem nañoo xool, monté nañ ay photo, monté nañ lu ne, ay audio lu ne, jéem nañ lu ne, mënuñoo fexe ba éteindre Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Doomam di xale, ñu jéem koo manipuler, mu génn mu wax. Mais ban kër moo fi amul problème bu wax ak bu waxul? Président Macky Sall sax parfois li moom day yëngu, këram day yëngu asama ak man. Mais loolu du raison pour que sa doom dafa mel nii, sa doom dafa mel nii. Sama doom melu fi nu fi doom melul. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla bu doon sa sagolo, boo juree doom, dooma lay gën. Ko da ku sañoon boo juree doom, sa doom mooy jël pecc doom yi. Mais nag l'homme propose Dieu dispose. Man damaa am ngërëmal ndey, barke yonente Yàlla Muhammad, damaa am ngërëmal ndey ba suma takk ba suma sangu. Lu ma am sama njaboot la, lu ma am sama famille, ma am sama yaay gërëm ma lool, sama famille gërëm ma lool. Mais léegi sama doom doomu Fatimata Ndiaye Fouta Tampi la, donc am na fougue de jeunesse dal na ko, lu mu li ko dal dal na ñëpp, jombul kenn, te kër gu ne mu nga fa. Loolu war naa mën a tax ñu jël sama doom di ko teg ci réseaux sociaux yi. Sa doom ma mel mayetuma ko min naa fa ku mu mënti doon nag wax ma, man dalal sama kaw, saaga ma, traité ma de caga, traité ma de tukkat, traité ma de naankat, mais sama doom on ne touche pas sama doom, kenn du ko laalti. Loolu daa bëggoon naa ko leeral.
Après vidéo yi bu mu viralee, nga wax ci loo xam ne c'est vraiment intime parce que mariage la bu amoon ba amatul. Est-ce que jàppoo ni ni mu intime nga wax ci réseaux sociaux yi et puis nga def ci live moo waral nit ñi ne kii warul woon jox moral kenn, moo tax ñuy indiwaat vidéo yu njëkk yooyu nga xam ni sa doom peut-être amoon ngeen jaaru altercation bu mel noonu? Yan retombées nga ci am? Est-ce que da nga ci am ay ku mel ni Cheikh Yérim daf la mu woo par exemple, wala mu message la, wala ku mel ni Astou Dione mu woo la, wala mu message la, wala famille bi ba mu jaral la nga woo presse bi tey pour wax ci propos yi nga wax?
Mosuma waxaa Serigne Seck, mosuma koo tëg bët jaxran, mosuma waxaa Astou Dione, mosuma koo tëg bët jaxran. Yàllaa tax may wax ba pare. Bul ne lu mu doon privé ma génne ko public, génne ma ko public. Astou Dione moo ko génnee public.
Ah bon?
Non, non, soyons clairs, man du ma génnee public ndax man sama kër gi rek ay problème ma fi ne. Ku nekk boo nee ni sëriñ du am nga loo war a wax. Ku nekk li ne sa kër doy na la. Wuy ma, Astou moo bindoon ci mairie Facebook am dellu dindiwaat. Astou moo xam ne am na beneen jëkkër. Astou moo xam ne beneen jëkkëram bi c'est un taré. Astou moo xam ne beneen jëkkëram la mu foogoon ci moom fekk ko ci moom.
Wax ko ba pare supprimer ko. Mollah Morgun jëlaat génn wax live ci ñeneen ak ñeneen wax ci. Ma ne ko asu bu dugg ci oto yu yàqu yi. Man bi ma duggee conseil laa doon def sama live. Parce que man nag yéen melu ma neen ba war a fa mën a xas nit, mbaa may wax war a mën a wax nit ne ko def nga lii wala def nga lii. Man li may defa gën a yées, kenn da koo xamul rek. Kon boog man du ma wax kenn nii parce que asu elle a ses raisons. Moo Cheikh Yérim Seck ba ñuy bëggante ba takk di am, yëguma, yëguma, kenn yëgul. Ba sëy ba tasee, Cheikh Yérim Seck ba mu toogee def point de presse, ngeen woo ko, ngeen laaj ko ci lu mu leen wax, dafa bàyyi Astou Dione këram. Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne mooy ndendu mbind, mas ngeen koo dégg mu prononcé aussi mbaa mu wax ci? Comprendre nga? Asu bi mu bindee ci biir Facebook am, dafa bind ba pare supprimer, dindi ko. Waaye léegi bi mu ko dindee, moo laa mër gën wax ci am yu mu wax ne di moo tax mu Cheikh mu bàyyi Cheikh Yérim Seck, amaan na beneen jëkkër. Ñu ne maam seen ne kër bi ko Cheikh Yérim ak appartement bi ko Cheikh Yérim Seck jëndaloon, ca la duggal jaba jëkkëram. Oto ba ko Cheikh Yérim Seck duggaloon, ca la jox jëkkëram mu ciy dawal. Waa man waruma mën a taxaw ne ko asu bu dugg ci yii. Xale bu ndaw nga, bu nangu ñu lay yàqal, fukki sal sa liggéey. Sëy bu bees doo ko dugg ak wax, talal sa jëkkër. Xale bu man li tax ma naw la, xale bu yor nga, te dama koo naw ndax yaroon mosuma koo dégg ci ay détails. Waa léegi ma wax lii rek, war naa mën a tax rek koo xamante ne tekki woo dara, nga war a xam ne Sénégal gi yëpp bu taxawoon di xas benn doomu aadama boo xam ne tekkiwul dara, yow waroo wax, dangaa war a noppi. Yow koo xamante ne sa jëkkër nga sëy ak moom, nee nga danga koo dalaa takk ci sunna ak farata, nga mu duggal la ci kër, war a mën a génn pare ci yow li nga xamante ne moom mooy sa ay dem bureau, am lu mu fàtte ci yow, war a ñibbi këram, jaaraat sa biir kër pour jël la mu fàtte, ñëw fekk sa gardien wu joolaa sa kaw lal yàgg moom. Kooku war naa mën a xas kenn. Ba nga gisee sa jëkkër tiit ne da nga koo yónni woon ndox, mu andil la ndox bi, mu ne nga ne ko may ma ci, jox ma ci benn bouteille, nekk bi mu la joxee bouteille bi dafa am lu mu ci def. Waa kooku war naa mën a xas nit. Koo xamante ne sa jëkkër nee nga dangaa am doom ba ngénte, mu ne la bañu ma ne nee nga maa la ëmbal, d'accord naa, waaye balaa maa nangu doom ba koy jox sama sant, dañuy dem ñu defi test paternité. Kooku war naa mën a lii kenn. Ku taxaw ne sama yaay ku bon la, sama yaay mooy sama noonu, ñëpp ñëpp gis nañ ko. Ku waxal Yàlla, sama yaay moo ma teg li ma wax lu bon sa yaay, kooku war naa mën a taxaw naa man lay xas, man mi am ngërëmal ndey, wala man war naa mën a wax dara na wax. Ok, anyway, tey bu ñuy wax ci matière doom, moom warul wax, parce que xam nga lu tax palmarès moo de gën a riche Balla Gaye, Modou Lo day toog.
Moom c'est qui?
Moom mooy Nabou Dash. Man je man du ma nëbbatu man.
Diagne, bala ñoo dugg foofu noonu di sore ci kaw Nabou Dash bi, nañ ñëw tuuti ci Astou Dione, parce que dafa moom dañ da doon conseiller ki nga xamante ni moo di Astou Dione. En tant que jigéen, yaakaar naa bu fekkee da ngay def live, di góor dugg di yàq deru jigéen, yaakaar naa ni conseil bi ëppoon mooy nga arrêté ki nga xamante ni moo doon dugg di wax naan Astou Dione amul ndaw. Mais pourquoi nga bàyyi ko ba mu wax ba jeex, ba Sénégal yi tey retourné wax ji tegaat ko sa kaw?
Dama ne la sama live la dugg. Yow da ngay invité nit mu toog, nga am question boo ko posé, mu tontooloo neneen te doo ko recadré, parce que moom la engagé. Yow li nga am mooy posé wu sa question. Moom ab tontoom ci gémmiñam la génne, donte yaa moom sa télé. Kooku ci làmmiñam la génne, moom la concerné wu ma.
Mais jàppoon ni tamit da nga ko waroon dagg bi muy
Dama ne la du ma ko dagg. Xam nga lu tax du ma ko dagg? Ndax fii nag yéen ñi ñëpp visibilité ngeen di wut. Nit ki fu mu tàngee fu ne da nga koy déglu, waaw wala déet? Dafa wax ay waxam, moom la engagé, du ma ko dagg. Moom mi ko wax moom la engagé. Man li ma wax man la engagé. Mënumaa xam sama gént, xam géntu keneen. Man sama bopp laa di jënti. L'essentiel man génnu sama gémmiñ. L'essentiel man waxuma ko. L'essentiel man duma ku ñuy jënd wala ku ñuy yónni naan demal nga wax lii. Man maa gis su ma war a wax, ma wax ko. Man nguuru Macky Sall gi si kan laa dalu? Ku ci teggeekul yoon, teg naa la ci yoon wax la. Kon man suñ ma doon jënd du demee nii. Loolu kon ay wax yu yàqu la. Góor la, moo xam moo ko wax, moo xam xëy na am na ay raison wala am na fu mu ko teg. Boo leen ko gisee mën ngeen koo oo ngeen laaj ko fu mu ko teg, waaw.
Yaa ngi wax tout à l'heure sa doom mooy toog Mbindaafun pour mu wax ci. Dafa mel ni ci question bi nga jëm sànq bi la Diagne Naar dugal ne la ndax Nabou Dash ngay waxal, gis nañ benn vidéo muy laajte war.